Sunna si yonente bi mu ne su toog ci genn guddi di ko waxtaane, dañ cay seet lenn ñu waxtaan ca, la ci des ñu bàyyi ko ba yeneen jëmmi jamono. Ku ne rek seet la nga ci àttan ngeen ko. Waaye damay wax ni sunna bi jëkk ci sunna yi kon mooy qiraatul quran, jàng alquran. Ndax aaya bi jëkk a wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy iqra, iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insana min alaq, ba ci juróomi aaya yooyu ñooy jëkk a wàcc. Kon jàng alquran moo ci jëkk. Waaye yonente bi ginnaaw buñ ko jàngaloo alquran, mu jàng ko, jëfe ko, dégg ko, loolee mu daan jëf te dégg ko ci alquran, mbaa lim wax te dégg ko ci alquran, mbaa lim melokaan wi melowoo te dégg ko ci alquran, mbaa li ne jëf ci wetam mu ni cell te dégg ko ci alquran, loolee la ñuy tuddee sunna. Kon sunna mooy lu sax ci wax yonente bi, mbaa mu sax ci jëfam, mbaa mu sax ci aw melokaan bu meloon, mbaa mu sax ni nit def na ko ci wetam mu ni cell. Ndax dañ ko yónni ngir jubbanti nit ñi. Saa bu nit defee lu dul noonu, ca saasi la ko naan du noonu. Waaye saa bu nit defee dara mu ni cell, kon day tekki ni loolu sunna la. Kon sunna benn ci ñett yooyu yëpp sunna la. Sunna ci wax mooy lu mel ni li mu wax ni sallu kama raaytumuni usalli, di leen julli nii ngeen ma gisee may julli. Sunna ci wax mi ngi mel ni li mu wax ni min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, bokk na ci rafetuk islaamu nit ki lépp lu ko amalul njariñ mu ba ko. Sunna ci jëf mooy yonente bi daana seeti ñi feebar. Am na benn saxaabi yu bu ñuy wax Saad ibnu Abi Waqaas, dafa wéradi, yonente bi dem seeti ko. Bi mu ko seetee mu ni ko man de dama wéradi te ku bari alal laa te awma lu dul benn doom bu jigéen, ndax danaa mën a xaaj alal ji ci digg bi sarxe ko sama doom boobu ma bàyyi ko fi genn wàll képp. Yonente bi ne ko loolu ëpp naa def. Mu ne ko kon te ma fab alal ji xaaj ko ñetti xaaj boog, sarxe benn sulus bi, benn xaaj bi, te ñaar yi ma bàyyil ko ko fi. Yonente bi ne ko ba ci xaaj ko ñetti xaaj di sarxe benn bi sax bari na. Ne ko bàyyi sa njaboot ci àdduna ñu am luñ jàpp moo gën nga bàyyi leen ñiy wër di yalwaan nit ñi. Loolu ba mu seetee Saad ibn Abi Waqaas la ko ko waxoon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxal ci sunna la bokk, muy ñu def dara mu saxal ko. Ndax bi délégation yi ñëw di jébbalu, am na kilifa délégation Bani Xays ba mu ñëwee dane ko yow de gis naa ci yow ñaari jikko yoo xam ne Yàlla bëgg na ko lool, muy lewet ak tey. Inna fiika xaslatayni yuhibbuhuma Allah, muy alxilmu wala anaatu. Ni ko yow de ñaari jikko ngi ci yow yoo xam ne lu Yàlla bëgg la, muy lewet ak tey. Te kooka da doon door a jébbalu si. Kon nga xam ne kon nit ki mën naa am ay jikko yu nekk ci moom jëkk muy dugg ci diine islam, waaye la ci yonente bi saxal loola ci sunna lay daal di bokk. Saxal bokk na ci lu mel ni bi mu ñëwee Madina daf daan boole diggante muhaajir bi ak ansaari bi. Muhaajir mooy ki jóge Màkka ñëw, mu boole ko ak kenn ci ñi dëkk Madina, ne leen lu ngeen am na ngeen ko bokk. Bokk googu ñu daan ko doxal ba mu mujj raw mbokku deret. Ndax ku ñuy wax Abu Darda, Salman al Farisi yi lañ ko booleel. Salman ñëw kër Abu Darda, fekk Abu Darda day yendoo woor, di fanaane julli, teengal lool addunaam. Salman bi Abu Darda andee añ bi ne ko añal, man damaa woor. Salman ne ko boo lekkut du ma lekk. Bam nangoo lekk, bi guddi jotee mu lalal ko ne ko tëddal, bëgg a dem dinaa fi léegi, mu ne ko déedéet, tëddal nelaw. Mu tëdd tuuti bëgg a jóg, mu ne ko tëddal nelaw. Ñu dem ba 4 heures, ba guddi gi xaaj ñetti xaaj, xaaj bu mujj ba Salman yee ko ne ko mën nañu jóg nag naafila ma ak yow ñun ñëpp ba bët set. Seydina Ali net leen yonante bi doonutoon ko gudd, doonul ko gàtt, comme ni Seydina Moussa koy waxee ni gàttul guddul, xeesuloon ñuulul, yaram war a tax cëram yemat sëkk buy dox sut la Yàllaahu. Melokaan wiñ melal ci jëmmi yonante bi loolu ci sunna la bokk ba tey. Melokaan yi dañ koy limaat, wala mu doon melokaanu jikko, te mooy li mu wax ni yonante bi moo gënoon a tabe ci nit ñi. Waaw, li nga xam ne nag moo jëloon xoli nit ñi ba Abubakar ñu dóor ko ba mu xëm, te ba mu ximmali ko lam jëkk a laaj mooy ana yonante bi. Lan moo jàppoon nit ñi ci yonante bi? Lan lañ gis ci moom ba gëm ba jàpp ci moom lool? Ana lan lañ gisoon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg ci sëriñ bii ñu nekkal, Sëriñ Tuuba, wax ni sama njaboot ak sama dereti bopp jote naa ko yonante bi? Ana ban yëg-yëg?
Ban yëg-yëg lañ amoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lan moo ko waraloon ba tax imam Malik dañ ko daan laaj benn masala ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu mel ni day soppiku di soppiku di soppiku, bañ laaj ko ni ko waaw lu tax saa buñ la laajee buñ tuddee yonente bi rek nga soppiku? Mu ne la ma gisoon de bu ngeen ko gisoon lii ngeen di gis ci man du leen jaaxal. Diw de xamoon naa ko, kenn ëpp ko woon ay kafa ki ree, waaye buñ tuddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wetam day mel ni xamoo ko xamul. Ni leen diw xamoon naa ko, waaye saa buñ masaan tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wetam day jooy ba nit ñi dañuy jóg bàyyi ko. Yëg-yëg yooyu moom la Sëriñ Abdul Qadir yëgoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax nangu wut a teggi tànkam ci sunna si yonente bi. Baat yi mu daan wax yépp diirub ay waxam du weesu ñaari baat, muy sunna ak listiqaama, sax ci sunna, sax ci njub, jaamu Yàlla te sax ci njub. Yëg-yëg yi saxaaba yi yëgoon, Sëriñ Tuubaa yëg ko ba ne dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaan li sanada. Yëg-yëg boobu la yëgoon ba tax nangu wuta bàyyi sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba ko xam moom ko xame. Mahat muhabbati al muxtaara sayyidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Mooy ni ma bëgg yonente bi dem na ba far sama bëgg ay doom, dem na ba mënatuma bëgg ay kër ngir bëgg gu ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moo ni loolu lépp de dawu leen wax yonente bi, dawul wax saxaaba yi ni leen da ngeen fi jële nangam mbaa da ngeen fi jële nangam. Alxuraan lim saxal mooy da leen di wax ni leen qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, moomalu ma sama bopp dara. Law kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-xayri wa ma massani suu. Di leen wax ni leen xaybu xawma ci dara, su ma ko xamoon lépp lu baax dinaa ko indil sama bopp, lu bon ma jëlee ko sama bopp. Di leen daan wax leen wa ma adri ma yufalu bi wala bikum, xawma lu Yàlla def ci man, xawma lu Yàlla def ci yéen. Ba noppi te teewul bis bu set seenu cofeel, seenu doyloo ko, seenu bëggeel day yokk. Ana lan moo ko waral? La ko waral mooy jikko yu rafet, makaarimul axlaaq, muy yërmande ju yaatu ba ëpp, ba àgg na ci sujjóot, ab xale ñëw war ci kawam mu yàggal sujjóot bi lool ngir am yërmande ci moom. Waaye nag noonu mu amee yërmande, bu demee ba ndigalul Yàlla ñëw, da nga naan kii moo gën a soxal ci àdduna bi. Xam ngeen xaswatul xandaq nam ca doxale woon, xaswatu banil mustaliq, bañ waree dafa wax ni léegi diw sàngam mi lum ci àtte rek mooy àtte bi Yàlla. Kooku dafa àtte ni nañ leen rey ñoom góor ñi, jigéen ñi jàpp leen ay jàmm. Mat nañ 700 nit, yonente bi ni li Yàlla àtte mooy nañ leen rey, ñoom ñëpp dañoo dagg seen bopp. Kon yërmande ba ci yemukaay ba, waaye nag bu dëgg ñëwee tër la rend la da koy def léegi saas. Loolu mooy ak mat ci nit ki. Waaye nit ki bu amee yërmande ba mënta rendi ganaar ba tey ak manqué lay teg. Kon yër lu ci ne ci diine dafa am fuñ ko soxla. Mu doon ku toroxlu lool ba ci ay soxna yi boppam da leen di jàppale ak ndawal ñu di ko dagg dagg. Mu am ci lewet ak njàmbaare loo xam ni kenn mësu koo gis. Abu Hurayra da daan wax ni yonente bi day musuma gis ku rafete ni moom, ndax day mel ni ab jant lañ tàppe ci kanam gi, buy dox day dox dox bu gaaw, daal di musuma gis ku gaawee ni moom ab dox, ndax day mel ni dañ koy taxañal suuf si. Loolu yaakaar naa ku xam Sëñ Abdou Khadre da nga ko xam ci moom doxin woowu, te lépp ak bëgg su ne la ba mu far mel ni nur yi gi mu koy nur sax du doon lu muy tay ni. Mu doon ko simple moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana def yisaa day tëdd ci ak lal ak basanguñ lal ni, yisaa ab der la ñuy lal mu tëdd ci, yisaa jëmmi suuf si lay ñëw tëdd ci, bu ëllëgee ñu teg ab lal mu tëdd ci kaw lal bi. Loolu mooy dafa simple, amul benn complication ba naan du ma def lii mbaa du ma def lii mbaa du ma def lal. Yisaa ci suuf lay tëdd, yisaa mu tëdd ci kaw der bi, yisaa mu tëdd ci kaw laltu bi, yisaa bu ñu indee ab lalit mu mën caa sol. Mu doon ko am fasaaxa buy wax wax ji leer lool te gàtt. Mu daan noppi lu yàgg door a wax, te bu xasee bay wax it day dem ba dara itteel ko mu wax ko, te fu mu yem fa lay yem. Moo tax Sëriñ Tuubaa di ko tagg ci alal fasihi di sukut, mooy ku am fasaaxa la waaye ku bari ak noppi la, ku ne ay wax la.
Mu daan wax li ñuy tudde jawaamiul kalim, muy wax joo xam ne du gàtt te dara ci ay neen du ci nekk. Dawul wax lu amul njariñ, dawul wax it lum yaakaarul ab yool. Saa bu ko dara masaan naqari danañ ko xam ci kanam gi. Buñ ko masaan taajal aw ñam woom soxla wutit danaan baax na. Waaye soxna Aïcha nee na yonente bi kenn mës a gis muy saboote wenn xeetu ñam. Boo ko taajalee lu mu bëgg mu lekk, boo ko taajalee lu mu bëggul danaan baax na. Waaye kenn mës ko gis muy wax wax ju ñaaw mbaa muy dal ci kaw nit. Lu ëpp ci ak reem muuñ la daan doon, ndax dafa yan woon ci responsabilité loo xam ni mënta ànd ak ree ju bari, day muuñ. Li gën a rëy ci li ñuy wax ci moom mooy yonente bi keroog muuñ na bañ gis bëñ selli. Loolu mooy li ëpp ci luñ nett li ci ak reem moom yonente bi sax. Am na lam daan ree it mooy lu mat a ree rek, mooy lu xorom mbaa mu yéeme ni. Am na ku ñëw ci moom ni ko halaktu ya rasulallah, alkuna yow yonente bi Yàlla bi. Yonente bi ne ko wa ma ahlakaka, loola alak? Mu ne ko waqaatu ala imraati fi ramadan, dama jaxasoog sama soxna ci biir weeru koor. Yonente bi ne ko waaw, ndax am nga loo mën a goreele ab jaam? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax mën ngaa lele 60 miskin? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax mën ngaa woor ñaari weer yu tegaloo? Mu ne ko déedéet. Léegi li Yàlla atte ci ku jaxasoog soxnaam ci biir weeru koor, atte yi Yàlla atte yépp yonente bi wax na ko, mu ne ko mënuma ko. Yonente bi ne cel ne kii si ñu indil yonente bi cëggub tàndarma addiya, mu jox ko waaji ni ko demal nga sarax ko sa waa kër. Waaji ni ko ndax su ma koy saraxee ku ma ko gën a soxla laa koy sarax, demal sarax ko ñeneen saraxee ko. Mu ne ko ndax ku ma ko gën a soxla? Ne ko fii fépp de ku ma gën a soxla sa tàndarma ji amu fi. Yonente bi daal di muuñ ne ko demal kon nga sarax ko sa waa kër. Lu mas jooy it daana ko def, waaye xeetu jooyam comme ni ree ji mel rek, ni muy ree di muuñ, buy jooy it ranxoñ gi day génn, waaye du sërxët, du yëkkati kàddoom. Daana am ngegenaay loo xam ni deru xar lañ koy liggéeyee, ñu fab lu mel ni xëddee ni tàndarma yi dugal ko ci biir, loolu la daan gegenoo. Bu masaan dem ba tëdd ci lal bi it day wax ni bismika allahumma ahya wa amut, ci sa tur lay dunde, ci lay dee, yow sama borom. Dem bu masaan di bëgg tëdd ni dana def nii ñaari tënkam, jàng lixlaas ak falaqi ak naasi, tifli ko ci ñaari tënk yi, tàmbalee ko ci bopp bi, raay ko ci kanam bi ba ci suuf. Loolu bokkoon na ci sunnaam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daan ko def. Daana ko def ñetti yoon loolu. Buy tëdd it day tëdd wetu ndijoor, lal loxo ndijoor bi teg ci lex bi. Bu noppee ne allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka, bu tëddee ne Yàlla yàlla nag ma fegal sa mbugal ci bés bi ngay dekkal say jaam. Bu masaan tëdd ci guddi gi ba yeewu day tudd Yàlla, danaan laa ilaha illa anta subhanaka allahumma inni astaghfiruka li zambi wa as'aluka rahmataka allahumma zidni ilman wala tuzigh qalbi ba'da iz hadaytani wa hab li min ladunka rahma innaka antal wahhab. Bu masaan dem ba bët set ba mu jóg day wax ne alhamdulillahi allazi ahyaana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Loolu daal di jël ab soccu, daal di soccu. Njëlbeenu guddi gi la daan nelaw, jóg ci mujj guddi gi di naafila. Taxaw na di naafila ba tànk yi neewi. Soxna Aïcha ne ko waaw, lu tax ngay def lii te yow Yàlla jéggal na li jiitu woon ci say bàkkaar ak li mujj? Mu ne ko ana bu ma ko jéggalee ndax du ma ko sant kon, afala akuna abdan shakur. Taxaw na di naafila di naafila ba soxna Aïcha ne ko waaw, da nga dul nelaw? Mu ne ko su ma nelawee bët yi mooy nelaw waaye xol bi du nelaw. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanam. Bët bi mën naa nelaw waaye xol bi du nelaw. Bu masaan nelaw duñ ko yee, dañuy bàyyi ba mu jóg. Noonu la doonoon ab commerçant, day dugg ci biir marché bi, dafa doon ko simple, dana jënd di jaay di luye, lépp dana ko def. Daan kaf ni am na mel ne màggat mu ñëw ci moom, waaye kaf gi du wax lu dëgg. Am na màggat mu ñëw ci moom ne ko yaa rasulallah ud'ullaha li an yudxilani al janna, ñaanal ma Yàlla mu tabal ma àjjana. Mu ne ko yaa hazihi al ajuuzu la tadxulul janna. Mu ne ko màggat du dugg àjjana. Màggat gi daal di jàq lool ba tàmbalee jooy. Mu ne ko damay kaf ak yow rek, Yàlla moo wax ci alquran ni inna ansha'nahunna inshaan fa ja'alnahunna abkaaran. Ne ko bu ngeen di dugg dañ leen def ba ngeen di ay jànq. Mu daal di door a bég lool, waaye dañu ko al ajuuzu la tadxulul janna. Ba mu demee ba jàq mu ne ko sunu borom moo wax ne inna ansha'nahunna inshaan fa ja'alnahunna abkaaran. Daana diisoo ak saxaaba yi, Di toppi ku faatu, ku ko woo it mu wuy ji la, ku ko woo rek ku mu doon rek dana la wuy ji. Ku am itte muy miskin yeeg ba ci jigéen bi ñàkk jëkkër, day ànd ak moom dox ca itte ja booba muy faju mbaa Yàlla dogal ci lam ciy dogal. Daana déglu ñu di ko tagg nii it, tagg yi ñu koy tagg dana toog déglu ko, di yëkkati sax ak may di ko mayee ci tagge. Waaye nag daje moom luñ ko tagg rek bàyyi nañ ci dara, luñ ko tagg ci lu baax lu ko ëpp a ngi ci moom. Ba tax na kon la muy maye ci dëgg rek la ko maye, wuteeg keneen, ndax keneen ku mën a doon kuy tagge, taggekat yi ñu ci ëpp ci taggekat yi la ñuy wax du doon dëgg. Moo tax yonent bi daan wax ni di leen sëlax suuf ci kanamu taggekat yi. Daana ba ci rawante ak soxna si di daw nii, daw jëkkante puusante bunt bi sax da ko daan def ngir woyof. Ba ci bëree def na ko bëree, wante bëree na am na ku mënoon a bëree mu dajeeg moom suba teel, mu ne ko nag tey bala nga fay puuse ñu bëree, mu ne ko bismillah. Ba mu ko songee yonent bi daaneel ko, mu ne ko déet mënta nekk, mu songaat ko mu daaneel ko, mu ne ko mënta nekk, ba muy ñetti yoon mu ne ko lii ak njabar daal ni ko yow waa Quraysh bu ñu la xamoon daañu la def nga doon seen mbër. Ba ci bëree moo ko dàqoon nañ bëri. Waaw, masallam aw dàllam bu ma saan yàqu moo koy defaral boppam, da daan fab mbubbam mu xotte ko di ko dab daaxel boppam, da daan rendi ab gàttam ci loxom, da daan rat ab gàttam ci loxom, di fóot mbubbam boppam, di liggéeyal boppam ak njabootam, njaboot gi da leen di liggéeyal. Mën ngaa bëgg dara mu jóg dem léegi léegi defe ko daal di ñëwaat. Bi ñuy tabax jàkka ji ci Madina mook ñoom ñoo ànd di yanu xeer, di yanu xeer yi. Xiif na ba fab ay doj di ko takk ci biiram, waaye nag ba mu gisee lu mu lekk it lekk na ba rek. Dafa doon ko sampale lu jaww ji indi rek mu nangu. Ba ci soxna Aïcha ba mu saan bëgg dara nii loo xam ne diine terewu ko daf cay ànd ak moom. Ba ci am na ñu ñëw ci jàkka ji di woy nii muy yuqamti ko ak yenn, mu ne ko da nga leen a bëgg a seen, mu ne ko waaw, mu tungoom ko, mu tungoom soxna si muy yërndu ñooñu di leen seetaan. Loolu lépp moo nekkoon ci moom ci ay jikko. Soxna si bu ma saan naan ci ab pot nii fa mu dëppoon gémmiñam fa la yonent bi di fab gémmiñam dëpp ko fa naan ci. Bu ma saan seeñu ab yax mu fab yax bi fa mu dëppoon gémmiñam mu dëpp fa gémmiñam seeñu ko. Loolu lépp ak woyof la ak wone nu nit di ànde ak njaboot. Lépp daf ko daan jàng. Daana tëdd nii ci kaw pooju soxna Aïcha di jàng Alxuraan. Bu masaan di bëgg a tukki dañuy tegoo ay bant, ku ci bant bi dal ci kawam moo ànd ak moom dem. Daana wax ni ki gën ci yéen mooy ki gën ci ak njabootam, te man mii maa leen gën ci sama njaboot. Loolu dafa daan wax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daana def bu masaan julli takkusaan wër jigéen ñëpp, kenn ku ne mu xam sa programme ak ci loo nekk. Bu demee ba wër leen ba noppi nag door a dem fa ka moomee door a fanaan foofu. Loolu programme la. Daana def bu masaan tukki ba ñëw guddi it du fëgg waa këram mukk, du fëgg soxnaam guddi, day dem fanaane feneen bët set. Bu dee ci wàllu médecine moom da daan wax ni nit ku feebar bu leen ko forcé ci lekk, ndax Yàlla moo koy jox lekk di ko jox naan. Loolu médecin yu mujj yi gis nañ ci gis-gis boo xam ne dañ ni maanaam lu ko ëpp njariñ amut. Wax jooju moo wax ni bu leen forcé ti ñi feebar ci ak lekk, ndax Yàlla moo leen di jox ñu lekk, moo leen di jox ñu naan. Daana leb, waaye bu la masaan leb ba nga lebal ko it, bu demee ba di la fay daf lay ñaanal Yàlla. Day wax ni léegi leb ñu lebal la lay ak payam mooy ñaan Yàlla mu fay mu fayal nu la. Ku fonkoon soccu la. Daana wax ni su ma bëggu ba ñu toon a teg sama xeet lu diis, dinaa leen digal ñuy socc ci waxtu julli wu ne. Kon loolu mooy jikko yi nekkoon ci moom ba tax nit ñi mënuñ koo muñ, mënuñ koo dékku. Na saxaaba yi daan dundeek moom, moom la Abdul Xaadir Jilaani ñëwoon di dundeek moom. Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee bañ na ko ba amatul bànneex ci dara lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolee moo tuuse woon Sëriñ Abdul Xaadir, muy yëg-yëg boobu. Kon Sëriñ Abdul Xaadir, pour ma dugg ci moom tuuti, damay tàmbalee ci bayit yoo xam ne Sëriñ Moxtaar moom sëñ moom Maamoor Jaara moo ko wooyoon bu yàgg, yàgg na, ndax booba mel na ni soxna Maya nga fi, ndax taggaa tudd na ko ci biir. Mi ngi naan: zaakal malaazu alladi samma waliduhu xadimu Taaha bi abdin fil karamati. Mu ne kooku mooy wéruwaay bi nga xam ni way juram Di kii liggéeyal yonente bi moo ko tuddee jaamu aji attan ci. Zaaka al waliyu alladi qad haaza martabatan ma haazaha mil wara maadin wala aati. Mu ne kooku mooy nitu Yàlla ki nga xam ni am na ci Yàlla cër boo xam ni ku ko jiitu woon amoo ko, ku ñëwaat it bootul doo ko am. Xad naala min walidayhi al abdu manqabatan ma naalaha ahadun wala wa man yaati. Mu ne Sëriñ Abdou Khadir mii am na ci boromam cër boo xam ni kenn ku jàlloon amu ko, ku ñëwaat du ko am. Daal ni idi sharifatu zaatul fadli aminatun haasat jamia al maali wal masiyaati. Daal ni ki nga xam ne mooy sharifa boobu di soxna Amina, Aminata Busa, am na ci mboolem luy doon ay kawe kawe mbaa ay ngëneel rek Yàlla dajale nag ko. Aydan wa waliduhu gawsul bariyati la tuhsal manaqibu fi nasrin wa abyaati. Daal ni ba tey way juram di xeet li mbindeef yi muy Seexul Xadiim it am na ci ay manaqib loo xam ne mënee su koo takk ci ay wesar, mënee su koo takk ci ay woy. Bi mu demee ba ca mujj ga mu ne nazamtu zan nazma fi abdin li sawratihi ma qultuhu libtiga xayril atiyaati. Mu ne woy maa ngi ko woy ci Seex Abdul Xaadir ji la Seex Abdul Xaadir ngir sàkku bi ma koy siyaare si, waaye jubluwuma ci sàkku ak may tax ma di ko tagg. Fama btaxaytu bi mathil abda nailatan bal ibtaxaytu bihi naylal karamaati. Mu ne tagg yi ma koy tagg sàkkuwuma ci ak may, waaye karaama laa ci jubloo sàkku. Daal ni wa ma talabtu bi za taqrisi jaisatan. Daal ni tagg yi ma koy tagg de jubluwuma ci sàkku dara, waaye li ma ciy sàkku mooy ndenc ci teeful ëllëg laa jublu sama borom defal ma ko. Kon kooku mooy Seex Abdul Xaadir, muy ab penku penku la woon. Penku penku nag buñ ko waxee fii, buñ ko waxee li muy tekki mooy koo xam ne lu ko naqari ci yow boo ñëwee xam ko, lu ko neex ci yow it boo ñëwee ci moom daal koy xam ca saasi. Kon bokkut ak koo xam ni mën naa daas paaka ba tëral la war laa rendi ba noppi di la ree. Kon penku penku mooy koo xam ne la ko naqari ci yow daf koy leeral, la ko neex ci yow it mu leeral ko. Muy ku xel mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nangu ni mooy am xel, moom la Seex Abdul Xaadir dajale woon. Mooy yonente bi dafa wax ne Yàlla dafa séddale xel ñetti cër. Képp koo xam ne ñett yooyu daje na ci yow ku amum xel nga, waaye kum nekkul ci yow na nga xam ne amoo am xel. Ba ci jëkk mooy rafet noo xamee Yàlla, bu ñaareel ba mooy rafet nooy toppe Yàlla, ñetteel ba mooy rafetug muñ sa diggante sa borom. Ba ci des mooy sunna, topp sunna dafay waral ñaan gu Yàlla di wuyu sa ñaan. Mu mel ni nit ki lu mu gën a jàng jëm ci sunna ak ñaanam di gën a nangu. Ba tax na ñaanu Sëñ Abdou Xaadir gu nangu yemutoon ci ab taalibeem bu aju ci moom wala ku aju ci moom, ñëpp dañ ko gisoon. Te loolu lépp topp sunna ko ko may. Sunna dana waral xoli nit ñëpp jàng jëm si ci yow, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam newoon na amul benn xol buy jëm ci Yàlla tam dëggu ci moom te du Yàlla def na xol yépp ñu jëm si ci yow ci ak cofeel ak yërmande. Daana ñëw kër Sëriñ Souhaïbou bu di fa gane si, waaye bu masaan ñëw sëñ bi daf koy jox caabi jàkka ji, diirub lam fay nekk mooy jiite. Bu masaan ñëw day dajale mboolem mag ñi, daan nañ ko wool sëñ Abdu, sëñ Mat Jóob yi daali, nañ woo sëñ dan xariloo, nañ woo sëñ diw, nañ woo sëñ diw, ñoo ñëpp ay mag lañ ñoo xam ne bu sëñ Abdou Khadre masaan ñu yendu sëñ Souhaïbou dañ leen di woo ñu yendu fa ak moom ñuy waxtaan ba julli takkusaan léegi door a yeewe. Lépp ci ay makaarimul axlaaqam la bokkoon. Kon ñu daaneele sëriñ bii di sëriñ Moustapha, li ñuy seere ci moom te mën koo seere mooy ëkk démb ci kër sëriñ Saliou, loolu moom fekkiwu ko sax ba ko sëñ bi wax. Toog na fa di waxtaan ak sëñ bi ba sëñ bi for bët, mu ne kon de maa ngi rocc ko dem. Waaye bi mu demee sëñ bi nis gis mu yeewu ni ana sëñ Moustapha mi nekkoon fii, ñu ne ko dem na, mu daal ni wéetaay bi day metti ci man lool. Daal ni kon de xanaa da ngeen toog wet li. Kon wet li gën koy wet li ba tax bu demee mu wet, loolu ab cër la. Dañ koy ñaanal Yàlla mu gën koo man te cër bi gën a dëgër. Bi ci des it mooy daje nañ fa mu waxtaan ak sëñ bi ba min wi, sëñ bi ne ko kon de mas naa yeewi ko, daal ne ko sant naa la bu baax a baax bi, ndax bi nga ñëw da nga maa fekkoon ci ay xalaat ak jaaxle yoo xam ne nga xam ne nam koy cuqee ci waxtaan yi sëñ Tuubaa ak jamono sëñ Tuubaa ba sëñ bi ubbi ko, ndax loolu rek moo ko mën tax a ubbi ko. Loolu day dindi mbooleem xalaat yi mu doon xalaat ak jaaxle yi mu am. Loolu ba tey ab cër la. Kon mel na ni am xelam rafet na te nangu na koo joxe, ndax woykatu arab ba day wax ni woykatu arab ba day wax ni Wa ma kullu si lubbin bi muuti ka nusxahu, du caagee ni kat boroomum xel mu ne dana la jox ak laabiram, waaye nag wa ma kullu muutin nusxahu bi labibi, du caagee ne kuy laabire ku ne boroom xel. Nit mën naa amum xel te du la joxuk laabireem, nit mën naa ñëw di la laabire waaye am xelam matewu. Kon moom Yàlla defal na ko am xelam rafet na, nangu na koo joxe. Yal na Yàlla yàggal ko te dimbale ko te defal nu tawfeex, defal ko ko te defal nu ak dégg ak topp. Yaakaar naa ne Sëriñ Abdou Khadir buñ ko doon sa guddi gi dañ ko def guddi juddug yonente bi, waxtaan ci jikko yonente bi ci li koy gën a neex la bokk. Waaw, ba tax na kon ñu ngi ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ku topp ko jariñu ci barke Cheikhul Khadim, te it ñu fekke ko ay ati ati at, te at mu ne it ñu yëg ci ak yokku ci wàllu diine ak wàllu adduna, mboolem lu doon ay ràgg Yàlla fajal na ko. Jërë ngeen jëf, di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sànq ànd na maa yow.